Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Li maam Cheikh Fall wax noonu ko Sëñ Musaa Ka nettalee rek, nga xam ne maam Cheikh bi mu ñëwee xëyut xëy rek, dafa ñëw. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi, dafa mel ne koo xam ne si fii nga gane jamono, dafa daal di xam yittey sëñ bi, di ca xëy, di ca yendu, di ca gont. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall noonu mën nu koo fay. Dafa doon loo xam ne day njariñ lu amul lor, ndax li mu indi dafa leer naññ, mooy ndëndum jëf jëf jëlam ma, te loolu moom la ñu indil. Moo tax nu war a gën a laxasuwaat bu baax a baax. Li ma leen bëgg a wax daal ci gàttal, ndax dañoo ñaan Yàlla suñu jëf yóbbaale suñu kàddu, loolu mooy li am solo. Li nu maam Cheikh Ibrahima Fall indi muy njariñ, loolu laa leen bëgg a leeral rek. Xam naa ne sax bari na fi ci mbooloom ñoo xam ñoo ma ko dàq leeral, waaye nag am nañ yéene, am nañu bëgg muy jëf. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall yoon woowu lim ñu indil, ndax wax nañu ne benn bis jóg na di liggéeyal yi ku tedd gi, di taxan. Bi mu taxanee ba am lu bari, takk ko ba koo yëkkati, mun koo yëkkati. Loolu laa leen di leeral foofu rek, ndax lu ci nekk dafa am misaal. Ndax fi ne Bàmba ji dafa bari loo xam ne ñu bari ràññewuñ ko, ndax ba ci boo gisee majjaal mi Baay Faal yi def, majjaal ci yooyu la bokk. Ndax majjaal bokkut ak yalwaan. Yalwaan mooy ki nga xam ne dafa amul pexe, nga xam ne maanaam dafa amut dara lu ko mën a jàppale, mu jóg di yalwaani. Waaye majjaal ki koy def day am neew ëppale la wala mu ëppale la, ëpp la doole, ëpp la kàttan, di liggéey, bëgg li muy liggéeyal sëñ bi gën a duun, gën a woom, wala mu bañ a dundee li mu doon ñaqal sëñ bi, ak tamit muy ndimbal loo xam ne dafa daje ci jaam ñëpp. Ndax borom kër bi nga xam day majjal, wala ki nga xam dafa yor muusam di majjal ci ëddee maam Cheikh Ibrahima Fall, kookee la muy def loola bokkut ak yalwaan. Maam Modou Mangar nee na ma ñoo xam mboore am na benn bis maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko: yow de jéggal nañ la, waaye dama laa bëgg a seexal, moo tax da ngay dem nga majjal. Ndax majjal, ndax ki koy def da ngay mooy toroxlu, wàccee sa bopp. Ndax yooyu yëpp maam Cheikh Ibrahima Fall li mu si jubloon mooy mandargay aji texe, ndax mooy woyof lu wàccee sa bopp, toroxlu, mooy njaxas yi ñuy sol, nga xam ne loolu lépp rek day couleur yi nga xam ne ñoo daj àdduna bi, nga xam ne dafa bëgg ñëpp ñëpp jariñu. Loolu la ci maam Cheikh Ibrahima Fall jublu woon. Kon majjal dafa bokkul ak yalwaan. Majjal ñun ñëpp ko war a def, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne ñun moom la ñuy roy ñun ñëpp, ni ko Cheikh Mamadou Bassir Mbacké waxee ne mooy échantillon topp, dane Cheikh Ibrahima Fall mooy échantillon topp. Ñu ne ku ñu topp, mu ne sëriñ bu mën a doon nga bëgg jariñ ci moom, jëlal maam Cheikh Ibrahima Fall def ko muy soroyukaay. Kon loolu mooy ndimbal. Nga xam ne kon majjaal mi mu doon def, nga xam ne wax nañ ne benn bis day liggéey ba dem ba yére yi mu yoroon yëpp ràpp, mu ne moom de tey jii day wuti lu mu suturaale yaramam wii. Bi mu demee tuuti dox, gis genn guy goo xam ne dañ koo cëgg ba nga xam ne si daanaka di mel ne ku rafle moom it, mu ne guy gii de man sax de doomu aadama laa, fi ma nekk suñu borom def na ma ndimbaloon, man na maa jóge fi dem feneen, te moom de fii mu taxaw mënu fee jógee, ndimbalu suñu borom rek moo ko fekk di ko suturaal. Kon naa delluwaat ca Liggéeyu sëñ Bamba bee, ndax moom dafa nekk ci ndigal, may damaa nekk ci sama ndigal. Kon loolu yëpp rek ab liggéey la boo xam ne dañ cee war a jàngate lu bari, roye ci lu bari. Ngir wax leen li ma bañ leen bëgg a wax mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu demee di taxanal sëriñ bi ba takk sayam woowee ba mu diis loolu, kenn ku ne ne nga xam say mënu koo yan boppam, mu dem taxanaat lu ñaar yu toll noonu doole waat ko ci. Bi mu ñëwee da koo teg loxoom rek ne ko barkeb sëñ Bamba jógal ndigal laay wa yooyu wéyal ndigal, mu daal jóg teg ci boppam. Nga xam ne kon pas-pas ak pastéef mooy tax murid bi jariñu. Kon nañ gën a góorgóorlu ci ndigal yi, ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxee ne julli baax na lool, ci laa ko wax de, koor baax na lool, aj Makka baax na lool, natt asaka baax, lépp baax na, waaye loolu lépp daal cee teg ne liggéey Sëñ Tuubaa da koo gën a wóor. Loolu ñun ñëpp ñoo ko déggandoo Cheikh Abdou Lahad Mbacké ay waxam. Kon li ma bëgg mooy addee jii nga xam ne taalibe yi nekk ci fii ci Sénégal kenn mënu leen ci kenn, ndax noo bokk groupe bi maag yéen, lu ci dugg ngeen xam ko ma xam ko. Liggéey bi dafa leer de, waa talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall ñi toog, soxna Soror Samb jiite leen. Barki démb versé nañ million bu tegal ci banque bi, waa talaata yi maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xam ne kon maanaam loolu baat boobu ngeen di faral di wax ne ku bëgg a dem da ngay ànd ak kuy dem. Loolu ko si Moussa Ka waxee ne kuy ñaani paas na seeti gaar, waaw, muy woto yaa nga fa gaaras, bul nekk ba naan naka pexe. Kon li ma si jubloo wax, bi Yàlla dogalee ñu indi, ngeen indi fi lii, ndax man lantinoor laa rek, duma ci dara, yéen ko fi indi. Ndax dafa am benn bis maam Cheikh Ibrahima Fall woote ne lu waaye am na ko indi, lu waaye am na indi, ñëpp indi, ku nekk indi. Mu ne damaa bëggoon kenn ku ne la nga indi woon nga jëlaat ko, ku nekk jël, ku indiwul woon taxaw. Mu ne ah, mu ngi nii de doom, kon day liggéey Sëñ Bàmba nii la rek, ku indi woon mën ngaa jël, waaye ku indiwul woon mënoo jëlaat. Loolu misaal la, misaal la ci lépp. Ndax xam nga jëf dafa am solo, ndax nee na woon ba yowmal xiyaam ba ñu fay wax di bàyyi jëf, kon jëf mooy lépp. Ma bëgg leen a leeral liggéey bi, li ngeen fi jot a dajale muy nii, yéen ko gisal seen bopp. Li ci des it xaaj bi gis ngeen ko muy toll ci 10 million, loolu lépp yéen ko fi indi. Nag yaa ngi nii tege. Bi ngeen defee loolu ba noppi itam damaa demaat ca daral ga ne nit du def lu man, ñu jëlaat fa ñaar nag yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ñoom ñaar 3 million. Ëpp na ko sax. Déedéet, ëpp na ko. Benn bi nii la jóge, benn bi nii, waaw. Waaw, benn bi dafa jóge fii, benn bi jógee daral gële, du bokk fu ñu jóge. Loolee nag laa bëgg nun nu fas ñu jaayante ko, ñu jaayante ko fii nu toog noonu. Ni ma ko bëggee nag du comme ñu ne dañ koy diini rek ku ne indi sa ci, déedéet. Dama bëgg nu taxaw ci ku ne jàpp ne loolee yow yaa ko war a sosoo def ko, ñu jaayante ko. Ni ñu koy jaayantee mooy Babacar Sène, yow ana day wutal kaye ñu bind ko, ñi nga xam ne ñun ñoo séq liggéey bi ak képp ku ci bëgg a jariñu, ndax lii kenn ku ci nekk la nga war a def def nga ko ba noppi, waaye lii damaa bëgg nu jaayante ko ba man koo teg ci borom nag yi, ñu yóbbu daal leen seen alal jooju mu delluwaat ñoom. Su ko defee ñu soog a mën a jël liggéey bii dem yóbbul ko Sëriñ Fallou Fall mii xalifa Cheikh Abdou Sakko. Loolu laa bëgg. Loolu loo xam ne dañ nekk di kii, déedéet, ñun loolu dañoo am yéene ak pas-pas ak bëgg sëñ bi ak bëgg koo liggéeyal.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Soxna Mbodje Ndiaye, fas yéene jox ko suñu micro mu sànni kàddu ci bis bi bu rëy bu tedd bi nga xamante ni sëñ Moustapha dajale na addiyaam, fas yéene ko yóbbul magam ju tedd ji di sëriñ Fallou.
Waaw, ñoo ngi santaat Yàlla bu wér a wér a wér, di julli ci Seydina Mohamed, sang sunu sang, di sant sunu ñaari waajur, di sant maam Cheikh Ibrahima Fall bu wér a wér a wér a wér, ndax ndigal lim jële woon ci sëñ Touba bu dellusiwaatoon du jéppi sëtam yi, waaye bu dellusiwaatoon sëñ Abdou Sakko dellusiwaatoon Cheikh Moustapha mii du soppi aw toogaayam. Ca kaw ca kanam rek nag lañ koy ñaanal, ndax nit ku baax la, nit ku bëgg ay bokkam la, nit koo xam ne Bu farata jotee, giñ naa ci jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, lu dul def farata, def farata ko gënal. Ñuy ñaanal buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yépp nag, saa borom guddal seenu fan te wéral seeni cër. Sëñ bi, bis bi du bis bi du bisub tay rek. Saa yu weeru koor ñëwee, sëriñ bi bëggatu dara, lu mu am lu ne da koy jébbali magam ja sëriñ Fallou Fall mu sëriñ Abdou Sakor Fall, mu jébbali ko ki fi nekkal sëriñ Touba. Kon ñoo ngi ñaan yàlla na yàgg, su yàggee yàlla na sax, bu saxee yàlla na ànd ak wér. Ca sooba tey képp koo xam ne bokk nga ci sëriñ Touba rek, am na ci ñoo xam ne ñëw nañ fii di siyaar sëñ Moustapha ci bis bi. Njabootu sëñ Abdou Sakor Fall gi nga xam ne ñoom la bokkal bis bi itam, kenn ku ci nekk ñëw na di ko siyaare. Ku wéet sa jikkoo la wéetal, ku wéetali ko sa jikkoo la wéetali. Cheikh Moustapha da nga koy jub mu ree la, nga egsi mu teg la loxo, ngay dem mu dugal loxoom ci poosam jox la alalam. Kon ñoo ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg moom njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Jërëjëf jëf.
Waaw kay mbokk yi, ba léegi ñi ngi toog ak kii nga xamante ni mooy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, di wóolare di koo xamante ni teel naa ñëw fii nga xamante ni mooy fii ci kër sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Sakor si wàccaay gi nga xam mi ngi koy waaj yóbbu àddiyee. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw kay, ñu ngi leen di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu ñëpp di leen siyaare baax a baax, di jiital ci siyaare bi ak nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, waaye di ci teg kilifa sëñ bi itam te mooy sëñ Amdi mi nga xam ne mooy xalifa Baye Fall. Waaw, di ko siyaare moom mii moom sëñ Moustapha. Waaw, xanaa liñ ci sànni rek di ko barkeeloo mooy yàlla daa dogal mu ne ci weeru koor. Weeru koor nga baaxoo ay yiw yu bari yoo xam ne dañ ko mënees na ko cee fàggoo. Bokk na ci lu waay mën a def rek, muy kiy jàng alxuraan ak lii ngeen def muy sikkar si ngeen def ni yéen ñi, ak togg yi ngeen togg ndog yi di ko yóbbu, yooyu yëpp barkeelu weeru koor tax na yooyu yëpp mënees na ko ci xewloo. Waaw, bu ko defee nag sëñ Moustapha nag moom yàlla daa dogal li nga xamante ne léegi mi ngi bëgg a yàgg, waaye keroog laa koy tooñ naa ko yow de da ngaa neex a jaxasoo, ndax ku la gis li mu njëkk gis ci yow mooy sa bëñ yi. Bu ko defee moom bu la ñemewutoon sax dana la ñeme, ndax ni nga koy accueillir loolu mooy li ci jiitu.
Waaw, ñoo ngi toog ak Serigne Mouhamadou Mourtada Sy nga xamante ni bokk na si kilifa yi nga xamante ni ñëw nañ fi ànd ak ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha ci liggéey bii nga xamante ni mu ngi koy waaj jébbali. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare te di sàkku nga sànnee kàddu si jëmm ji nga xamante ni tey moo la yëkkati.
Waaw, jëmm ji di sëñ Moustapha day suñu kóllëre goo xam ne gi dañoo ànd te yàlla tax rek, ak jëmmi sëñ Touba ak jëmmi maam Cheikh Rahman Fall ak jëmmi sëñ Malick Bassine mi nga xam ne mooy suñu maam. Sëñ Moustapha nag li nga xam ci moom mooy jàmbaar la yoo xam ne ji day jëf waaye du wax, waxut rek day jëf daal. Ndax liggéey bi muy liggéey ñun yàgg nañoo séq ak moom yu baree bare, muy ci màggal gi, muy ci tabaski gi, muy ci koor gi, lépp dañ koy séq ak moom. Muy jëf ju rëy joo xam ne ji jëf ëpp ko solo daal, jëf du ëpp ko solo, jëf du ko gën a rëy, jëf ngir yàlla la. Su ko defee nag taalib yi nga xam ne yéen a def sëñ Moustapha muy seen wasila, def seen buntu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, wala sax ci seen buntu ci sëñ Abdou Sakor, ndax mooy buntu bi. Yéen de taalibe sëñ Moustapha yi, sëñ Moustapha naxu leen.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mbégte moo xam daal mën naa ne mosuma ko am. Di am yaakaar ak di ñaan rek mu yàgg ak taalibe yëpp, ndax lii lépp taalibe yi la rek. Ñun lantinoor rek dañ jàll rek, waaw. Waaye nag dañu sant bu baax nag, di sant Cheikh Sakor Fall, ndax lépp moom la, waaw, ndax lépp moo ko waxoon rek.
Ñu gis mbooloo mi ren dafa yokk, mbokk yi bëgg gi gën a yokk.
Dañoo baax rek, mbooloo mi moom ñoo baax, ndax doomu aadama li yàlla bind da cee gën. Waaw, man moom damaa bëgg nit moo tax, waaw, nit ñi ma gën a lépp, waaw.
Kon yàlla na Yàlla fay doomu aadama yi daal. Man daal doomu aadama ñëpp baax, ndax addi ji nga gis si crise chrétien yi, jullit yëpp, tiyaan yi, xaadir yi, laayeen yi, ñëpp seen àll la ngi ci. Ngir bëgg maam Serap Fall rek tax ñu di ko def ñoom ñëpp. Waaw, moo tax ñu jël seen àll yëpp boole ko jox ma, ma tàbbal ko kër maam Serap Fall.
Soppi yi ba bitim réew ñu ngi teewlu liggéey bi.
Fépp, rawatina Italie, France, Espagne, Angleterre, Allemagne, Europe gépp ak Amérique, Afrique kenn desut, ba Mali fépp. Sénégal nag moo xaale wuñu leen, kenn mënu leen ci. Kon yàlla na Yàlla fay leen daal. Ndax mun daal maa ngi ñaan suñu borom ñëpp jariñu rek.
Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lii kat kenn ku ci nekk war naa sedd sab xol, waaye war naa dalit sam xel, waaye war naa dolli nit sa njàmbaar, ndax ki ko def jëmale ko ci magam ju tedd ji, ci ak njàmbaar rek la ko doon defee. Te kenn ku nekk xam na ne addiya moom sëriñ bu mag bi moom moo ci waxal boppam, wax lan mooy njëriñal addiya ak ci ki nga koy jëme. Dafa dellu sax bay wax ne suñu jëloon géej yi ak dex yi def lépp ay daa, jël garab yi lépp ñu def ko ay xalima di bind njariñal addiya, du tax mukk ñu jeexal njariñal addiya. Daa yi rek ay jeex, xalima yi jeex, waaye njariñal addiya du mas a jeex benn yoon. Mu mel ni it Cheikh Mamadou Moustapha Fall ibnu Cheikh Sakor Fall yëngoom bépp mi ngi ko def ci liggéeyal maamam ji, waaye liggéeyal waajuram wu tedd wa Cheikh Sakor Fall, waaye liggéeyal magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall. Foo ko mën a seen mu jëm rek ci lool rek la jëm. Serigne Touba dañuy wax ne addiya sax soo ko dee joxe, boo fekkutoon dara it dana fa def dara, waaye fu mu fekk dara it dana ko bareel ba noppi barkeelal ko. Daal di wax ne addiya sax dana tax woyofal sukkuraatas ndee, te kenn ku ne xam ne sukkuraatas ndee ni mu mel. Daan ne ñaari malaayka yi nga xam ne ñoo nekk sa baggum nijoor ak sa mbaggum càmmooñ du bind jenn jëf ju ñaaw ci yow mi nga xam ne yaa ngi joxe addiya. Wax na ne addiya day doxale cofeel sa diggante ak sa sëriñ bi nga koy jox, waaye day doxale cofeel sa diggante ak nit ñi nga xam ne nii ñooy dégg addiya ja nga xam ne moom ngay joxe. Ndax kuy dégg Cheikh Modou Moustapha jëf ji nga xam ne nii moom lay jëf di ko saal si kër maamam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, ci kër waajuram mu tedd bi Cheikh Sakor Fall, di ko jox magam ju tedd ji, da ngay gën a bëgg Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye lépp loo am da nga ko koy yëkkati jox ko ko, ndax xam na ne mi ngi la koy defal fu leer. Mu wax ne lëndëmaayu bàmmeel, addiya day tax sax juy leeral sa bàmmeel. Ñaari malaayka yi laaj ci biir bàmmeel, te mboolem malaayka yi Yàlla bind dañ leen a ragal ngir nañu mar seenub ragluwaay. Mu wax ne loo ñaari malaayka yooyu doo leen gis, day oyofal jéggi siraat, ndax doo ca jaari sax kon ci jëmi boppam. Moo tax sëriñ bi ne buñ ko doon lim duñ ko jeexale fii. Moom Cheikh Modou Fadal, Cheikh Modou Moustapha dara ñoru ko lu mooy maamam, waaye dara ñoru ko lu may kër gi. Mu yëkkati addiya ju toll nii nag, ànd ak taalibe yi, ànd ak xarit yi, ànd ak dëkkandoo yi, ak am di jàmm yëpp, la li ñu dajal lépp mu jël ko ñëw indi ko fii ci magam ju tedd ji Cheikh Mamadou Fadal. Muy 15 nag ak genn gileem ak 10 million. Ndax dafa ànd ak waa diaspora bi, ñu ànd ak talaatay Cheikh Ibra ji nga xam ne ñoo nekk diaspora, ak talaatay Cheikh Ibra ji nekk fii, ak mboolem taalibe yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci diaspora bi di ànd ak moom liggéey bi, ak taalibe yi nekk fii ci réew mi. Nga xam ne lim leen xertal wanu leen boppam moom Cheikh Modou Moustapha Fall mii. Te sëriñ bi day wax ne mënoon na leen wan boppam, ndax kenn gënu koo jege Cheikh Ibra, kenn gënu koo jege Cheikh Abdou Sakor Fall, waaye kim leen joxoñ kenn képp la, muy Cheikh Modou Fadal mii rek la leen joxoñ. Te sëriñ Fallu mii Cheikh Abdou Sakor képp la leen joxoñ. Te Cheikh Abdou Sakor kat lim joxoñ njabootam gi mooy liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bi képp la joxoñ njabootam gi. Kon defe naa ne képp koo xam ne da nga jël sa dërëm wala sa ñaari dërëm def ko ci liggéeyub Cheikh Moustapha bi, mën na la waat ne liggéeyal nga Cheikh Ibra, waaye mën na la waat ne liggéeyal nga Serigne Touba, waaye mën na la waat ne liggéeyal nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye mën na la waat ne suñu borom kat làq nga ngërëmal muy ridwanullahi. Te Te loolu rek la gaa yu baax yi doon wut. Te Serigne Touba dafa wax ne melo murid saadex ñeent la. Mu ne bëgg sab sëriñ te doo ko yemaleeg dara, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, topp ay ndigalam ci guddi yi ak bëccëg yi. Mel ni nag am néew ci kanam nag ki koy sang. Du ne fuñ ma jëme la, du ne liñ may def metti na, du ne ndox mi tàng na, du ne ndox mi sedd na. Moom daal fuñ ko jëmale rek foofu lay jëme. Mu ne nag ak bàyyee sa tànn ak sëriñ bi, sëriñ bi moo lay tànnal sa li nga war a def. Kon loolu muy meeloo murid saadex. Képp koo xam ne yaa ngi tënku ci loolu, na nga xam ne loolu moo meeloo murid saadex la. Sa maam ja, maam Cheikh Ibrahima Fall nag, ba muy wax dafa waxoon ne xaala daa di wax ne maanaam Sëriñ Tuubaa de liggéey bi nga xam ne moom la ko doon liggéey, nga xam ne loolee mu la doon defal mooy addiya, bëgg sab sëriñ ak sopp ko, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg. Loolu la doon def. Tuuba li habdil muridin saadiqin lahumo bi xidmatin aw bi aw bi xawadiyaati. Daa di waxoon ne képp koo xam ne nii da ngaa jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla de, suñu borom bi subhaanahu wa taala dana la fay. Daa di laaj afis alquran bi nan la koy defee, mu ne ko xanaan yefal sama xaf ba mu baax ma def ci yoonu Yàlla, wala ma yefal sama gileem ba mu baax ma def ci yoonu Yàlla. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna. Cheikh Moustapha, li nga am lépp solal si nga sa kër waajur wu tedd wi, jox ko sa mag ju baax ji. Noonu rek ngeen àndee, noonu ngeen soppantee. Cheikh Modou Fadel mii day wax ne képp koy liggéeyal sama jenn rak, su ma la wooyee nekkal ci liggéey boobu te bañ ñëw ci sama liggéey bi. Soo ma doon liggéeyal ba sama rakk di la liggéeyloo, bàyyi liggéey bi ma lay liggéeyloo, dem ci sama liggéeyu rakk boobee. Na Cheikh Modou Moustapha Mbacké boote woon njabootu Cheikh Khadim gi, ànd ak ñoom bi leen Serigne Touba dëddoo ci saayir, noonu la Cheikh Modou Fadel def bi nga xam ne Cheikh Sakkoor du dëddu leen saayir. Njabootu Cheikh Sakkoor gi yëpp da leen a boot, yiir leen, aar leen, ànd ak ñoom ci liggéey bi, wan leen yoon wi ba noppi nag bàyyi leen ñuy dox ak seen bopp. Kon liggéey bi Cheikh Modou Moustapha doon def, doon ko jébbal si waajuram yi, ndax nag mën naa ne waajuram yi, ndax moo ma wax ca Touba Linguère moom Cheikh Moustapha mais du ma leen neenal mukk, ndax ñemewuma loolu man sama jëmi bopp. Moo ma wax ne Cheikh Serigne Fallou mooy sama baay, mooy sama ndey. Su ma ne woon toogal fii ci Touba Linguère, bu ko génn ti dootuma génn mukk Touba Linguère jëm feneen, ndax lu ma Cheikh Sakkoor waroon defal rek defal na ma ko. Kon loolu it sëriñ bi nee na mi ngi la ci sant bu baax. Yaa ngi dimbale jaam yi guddi ak bëccëg, yaa ngi dimbale diaspora bi, yaa ngi dimbale askan wi, di leen won sa kër maam gi, te xam ne Cheikh Ibra kat lam nekkoon lu wér la, te lam nekkoon mooy dëgg, te Serigne Touba da cee àndoon ak moom, njabootu Serigne Touba gi ànd ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ki ci loolu, ndax Serigne Touba jiitu na ko 3 at, mu gunge Serigne Moustapha 3 at, na Seydina Ababacar defoon, taxawal ànd ak yonent ba taxawal yoonu l'islam, yonent bi bàyyiwaat ko fi, mu wuutuwaat ginnaawam, taxawalaat ko, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall defaat noonu. Loolu rek mooy leen ñor, loolu mooy li ngeen xam ne moo leen Cheikh Moustapha. Serigne Fall nee na woon loolu rek la bëggoon a jàllale, leeral addee jooju ni mu toll ci kanam magam yu tedd yi, Cheikh Modou Mourtala Fall, Cheikh Mortala Fall ak sëñ Aliou Fall ak mboolem njabootu maam Cheikh Sakor Fall gi nga xam ne ñoo nekk fii ci barab bii, ba ci soxna Nogoy Fall ak mboolem magam yu jigéen yëpp, ñi ngi ànd ak ñoom liggéey bi ak taalibe yi. Kon loolu mooy li sëñ Moustapha waxoon ne suñ egsee nañ la ko leeral yow Cheikh Modou Fadal. Sëriñ Fallu nee na jërëjëf nag, ku doon liggéey rek lañ koy wax. Sëriñ bi nee na Cheikh Moustapha jërëjëfati. Sëriñ bi nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk taalibe yëpp. Nee na di leen sant. Nee na cant gi nag mi ngi ciy jiital Cheikh Abdou Sakor Fall. Sëriñ Fallu nee na moom kat ay waxam ci sëñ Abdou Sakor Fall lay tàmbalee, waaye ci Cheikh Abdou Sakor Fall lay yem. Ndax nee na nañu xam ne lii lépp ay jëfam la. Ndax nee na nañu xam ne Cheikh Moustapha Fall mii li mu am Cheikh Abdou Sakor Fall moo ko bay. Nee na xol bii nga xam ne it mooy xol bu nangu bi moo nee na Cheikh Abdou Sakor moo ko def ci moom. Nee na kon nag moom Cheikh Modou Fadal jërëjëfati Cheikh Abdou Sakor Fall. Serigne Fallou nee na sant na ci Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax nee na li mu def ci njaboot gi. Ndax nee na boole gi mu leen boole ñoom ñëpp ñu bokk nekk benn. Nee na bokk wenn say takkutoo. Nee na nanu xam ne loolu lépp moom la. Nee na ab liggéeyam la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi fi teew ñëpp. Nee na di sant doomi Cheikh Sakor yi fi nekk, nee na Cheikh Mourtala mi ngi fi, Soxna Nogoy mi ngi fi ak njaboot gi yëpp.
Di sant magi taalibe yi ñu ngi fi.
Nee na di sant it magi taalibe yi yaa àndoon ak Cheikh Sakkoor, nee na ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Di sant jarbaat yi.
Nee na di sant it jarbaat yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Ak daayira yëpp.
Nee na ak daayira yi yëpp ñu ngi fi.
Ñëpp ñu war a waxal teew nañ ci liggéey bi.
Nee na ñi war a ñëw ñëpp daal ak ñi war a waxal ñëpp teew nañ ci liggéey bi.
Ak sët yi bokk ci Cheikh Ibra Fall, jarbaat yi.
Nee na ak sët yi bokk ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak jarbaat yi.
Maa ngi sant ñëpp.
Sëriñ bi nee na mi ngi ñuy sant ñun ñëpp.
Leen gërëm.
Nee na di ñu gërëm.
Ci teewaay bi.
Nee na ci teewaay bi.
Teewaay bi nag.
Nee na teewaay bi nag.
Ah, jëfi sëñ Moustapha ji moo ko waral.
Nee na jëfi Cheikh Modou Moustapha Fall ji moo ko waral de.
Mu jëfal ko ñëpp nag.
Nee na mu jëfal ko ñëpp nag.
Ndax yoon wi lu ci waay def rek.
Ndax nee na yoon wi kat lépp lu ci waay def nag.
Ci njàmbaar.
Ci njàmbaar.
Ñëpp nga koy defal.
Nee na ñëpp rek nga ko defal.
Ndax ñëpp ngay ñëpp loolu la ñuy xool ci nit.
Ndax nee na ñoom ñëpp kat loolu dong la ñuy xool ci nit.
Kuy jëf jëfi ma jëfi Cheikh Ibra Fall.
Nee na kuy jëf-jëfi Cheikh Ibra Fall rek.
Ah, ci loolu dañuy xool ci doomu aadama.
Nee na moom kat loolu rek la ñuy xool ci doomu aadama moom Cheikh Modou Fadal mii.
Te gis nañ ko ci ñoom.
Nee na te gis na ko ci yéen.
Moom mii nag.
Nee na moom Cheikh Modou Moustapha mii nag.
Ña ngi koy sant di ko gërëm.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy sant di ko gërëm.
Ndax lii dafa ko tey rek.
Ndax nee na lii nanu xam ne defu ko tey rek.
Waaw, ci fépp nag moom Moustapha mi ngi ci lépp rek.
Nee na sëñ Moustapha nanu xam ne moom mi ngi ci lépp rek.
Mi ngi ci njaboot gi, mi ngi ci taalibe yi.
Nee na mi ngi ci njaboot gi, mi ngi ci taalibe yi. Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy sant.
Di ko gërëm.
Di ko gërëm.
Di ko booleeg maam.
Nee na di ko boole nag ak maamam.
Ak Cheikh Abdou Sakor Fall.
Ak Cheikh Abdou Sakor Fall.
Guddal fanam lool.
Nee na suñ borom guddaloo fanam lool. Te wéral ay cëram.
Lépp lu mën rek.
Nee na te lépp lu mën nag.
Mu mën déwén lu ko raw.
Nee na mu mën déwén lu ko raw.
Tal ko te wér ak wér.
Nee na lu ko ëpp te tal ko nag ànd ak ak wér.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax moom ak njabootu Cheikh Sakor gi.
Waaw, cant daa mënta weesu sant.
Nee na cant kat daa munta paase ak cant.
Waaye sant nañ ko bu baax a baax nag.
Waaye nanu xam ne sant na ko bu baax a baax.
Te lépp dama fee dama représenté mag doomi Cheikh Abdou Sakor Fall, waaye sant gi ma sant ñoom ñëpp ku ci taxaw rek loolu ngay wax.
Nee na sant gi may sant manoon nañ ne doomi Cheikh Sakor la, waaye képp ku ci taxaw rek magel gi nga ko mag ak fi nga ko teg Cheikh Sakor loolu rek ngay doxe.
Waaw, kon ñun ñëpp waxaale na ma, waxaale na ma doom yëpp laa waxaale la.
Nee na waxaale nag doomi Cheikh Sakor Fall yëpp nag la waxaale.
Waaw, ci jëmmam ji.
Nee na ci jëmmam ju tedd ji toog.
Sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax.
Nee na sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax.
Yàlla Cheikh Ibra Fall jàppale.
Nee na yal na la Cheikh Ibra Fall jàppale. Nee na yal na la Cheikh Sakor Fall jàppale.
Baax a baax.
Nee na sàmm la bu baax a baax a baax.
Njaboot gi ci àll beeg ñëpp nag.
Nee na njaboot gi ci àll bi ak ñëpp nag.
Ñu ngi leen sant bu baax ñoom itam.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax moom it.
Ndax lu ci waaye taxaw rek.
Nee ndax lu ci waay taxaw rek.
Yëg nañ ko.
Nee na na ngeen xam ne Cheikh Sëñ Fallu mii yëg na ko.
Te lu ci taxaw tafit.
Nee na te lu ci waay defit.
Cheikh Ibra Fall nga defal.
Nee na Cheikh Ibra Fall rek nga ko defal.
Ak Cheikh Abdou Sakor Fall.
Nee na ak Cheikh Sakor Fall.
Waaw, te lu ci waay def xamal ne.
Nee na te lu ci waay def xamal ne.
Da nga jot pay gi.
Nee na da nga jot nag pay gi.
Kon nag ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Sëriñ Fallu nee na mi ngi sant Yàlla bu baax.
Jot nañ addi yi.
Nee na jot na addiya ji.
Jot nañ nag yi.
Nee na jot na nag yi.
Jot nañ xaalis bi.
Nee na jot na xaalis mi ngi nii ci peggam.
Kon nag jërëjëf.
Nee na ak gileem yi.
Kon nag jërëjëf.
Nee na kon nag jërë ngeen jëf.
Te yemale ko leen.
Ci weeru koor gi.
Yemale ko fii rek nag.
Nee na yemale ko fii rek nag.
Lépp lu mu liggéey rek.
Nee na sëñ Moustapha lépp lu mu liggéey rek.
Mi ngi koy yónnee ci kër gi.
Nee na mi ngi koy yónnee ci kër gi. Nee na kon nag.
Ñu xam loolu.
Nee na ñëpp nanu maase xam loolu.
Déglu waay. Dénk nañu ko si ba maam Cheikh Sakor Fall rek.
Nee na dénk na ko waajuram nga Cheikh Abdou Sakor Fall.
Mu defal ko lépp rek.
Nee na mu defal ko lépp rek.
Saayir baatin.
Saayir ak baatin.
Jërë ngeen jëf.
Nee na jërë ngeen jëf.
Sant nañu bu baax a baax.
Nee na sant na bu baax a baax.
Buñ tan soo yenn fii ba ngoon cant gi moom du doyax.
Serigne Fallou nee na bu doon yendu fii ba ngoon nee na cant gi moom du doy mukk.
Lu ma wax mën naa ci delluwaat.
Nee na te lu mu wax rek mën na caa delluwaat.
Waaw, kon nag.
Nee na kon nag.
Ñu sant rek ñu tawee sant ñu sant ba gërëm ñëpp ñëpp rek.
Nee na cant kat mënut a paase cant. Nee na mi ngi gërëm ñëpp nag.
Njaboot gi yëpp rek.
Nee na njaboot gi yëpp rek.
Kontaan nañ baax a baax.
Nee na kontaan na bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Bass Ndaw doomi ay Seex Ndaw mi ngi.
Nee na Sëriñ Basiiru Ndaw doomi Baay Seex Ndaw mi ngi fi ànd ci liggéey bi.
Sëñ Moussa am sëñ Seex
Nee na sëriñ Moustapha moom sëriñ Seex Roqee nee na mi ngi fi, mi ngi nii taxaw tiim ko. Nee na ak sët yëpp nag. Jërë ngeen jëf. Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf. Kontaan na bu baax. Su doon wax ba suba ba ngoon lu mu wax du ci delluwaat. Te lu mu wax lépp ak cant rek lay doon. Mooy la sëñ Tuubaa doon wax naan da ngay yéene. Soo yéene ba noppi nga wax. Soo waxee ba noppi nga jëf. Nee na soo jëfee ba noppi nee na nag nga sax ca. Neetul xayri wa xawlun xayri wa fi'lun xayri wa mulaasamatul xayri. Sëñ Fallu nag day wax ne moom mii toog ne sax moo jafe. Lu baax soo ci nekkee lu mu tuuti tuuti nang ci sax. Cheikh Moustapha li nga nekk dañ la cee jëmbat. Moo tax Yàlla daan wax naan ëllëg yowmal xiyaam soxlawu ma fa alal, soxlawu ma fa lara, xol bu laab Bu sell rek laa fa soxla, te mooy yow. Yow ma laa yan faw maalun wala bannuuna ila man ata laahu bi qalbin salimin. Salim nag moo jafe te loolu moo nekk yow. Ñëpp nañu maase tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaanal sëriñ, ñaanal Cheikh Moustapha. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokk noonu nangoo ñaan gi.
La fa la ilaha illallah.